Aouzu billahi samiil alim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ànd ak yéen ci seen yóbbalu bis bi, waaye comme nañ ko daan defee rek, mooy baat bu oyof toll ci lam ñi doomu aadama di si gën na fa sama borom subhaanahu wa taala, te moo di istixfaar. Li mu tey bi tolloog 313 fois, te mooy 313, muy astaghfirullah wa atubu ilayhi ba muy 313. Bokk na ci njëriñu istixfaar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: maa ngi giñ ci sama borom mi nga xamante ni sama bakkan ci loxoom la nekk, bu fekkoonte woon da ngeen def ay bàkkaar bam fees dell diggante asamaan ak suuf, boo leen jéggaloo borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal leen. Waaye am na fu mu waxaatee tamit ni: maa ngi giñ ci sama borom mi nga xamante ni sama bakkan ci loxoom la nekk, su fekkente ni woon du ngeen def ay bàkkaar yéen sama xeet di jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, kon suñu borom dina leen fi jëlee indiwaat yeneen xeet yoo xamante ni dañuy def ay bàkkaar di ko jéggalu, mu leen jéggal. Kon Yàlla day jéggale saa buñ ko tooñetee nañ koy jéggalu. Kon yéen samay mbokk, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara.